Ni tey dina am liberté provisoire wala ñu bàyyi ko ñu kii ko.
Dossier Fallou Fall boobu moom, jeeg baa gën a takku ba dëgër.
Ah bon, tante ji.
Waaw, dafa am mystique. Fallou Fall ci waxoon naa la ko fi, toogoon nañ fi ma wax la ko. Nee naa la Fallou Fall bu muy taxaw devant la barre ñu koy bàyyi, mais première bi nan la demee? Du ñëwuñu.
Ñëwuñu, waaw.
Deuxième bi nan la demee? Ñëwuñu. Ay mbir nekk ci, ay liggéey nekk ci wala dara. Dossier bi tamit dafa am ay liggéey yu bari yoo xam ne dañ ko cee def. Renvoi yi ngay gis nii, ay mbir la ci dossier Fallou Fall bi. Xam nga tey jii li ñuy wax ne, xam nga tey bu dee tamit dangaa def loo xam ne mu leer na yow nekkuloo ci dëgg, nga def say mbir, def say tooxi doona, sosal doomu jàmbur, def ay mbir ba ñu tëj ko tey 15 at, tey ñu war koo tëj kaso. Àdduna bi yëpp taxaw ñaanal ko.
Wallaahi, ñëpp.
Ay mag taxaw ñaanal ko.
Ku nekk di ci wax, Ay kilifa.
Ay kilifa taxaw ñaanal ko.
Fait, waay.
Ay mbir ñëpp taxaw ñaanal ko. Ay nit taxaw ba nga def interview ñaan ñaan. Boo waree génn, doo génn rek nga ñëw rafetal, nga libéré doomu jàmbur ji mu dem. Loolu gën too rafet. Ñu mën a taxaw tamit ci ay mystique di def ay mbir pour gën a pour Fallou mën a des ci kaso bi. Xam nga wax naa la ko, nee naa la daal am na yenn góor ñoo xam ne Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm, waaye Fallou mii ma gis, bis bu taxawee Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Nañ ko Nañ taxaw bi mooy problème bi.
Mais taxaw bi mooy problème bi. War a taxaw ñëw.
Nañ ko génneel 7 kilo ceeb ak juróom-ñaari kaamil.
Da ngay joxe sarax bi.
Barki Seydina Muhammad, buñ ko génneelee 7 kilo ceeb, juróom-ñaari dàll, kilo ceeb bu nekk ànd ak benn dàll, billaahi mu dox génn. 7 kilo ceeb ak juróom-ñaari dàll. Billaahi buñ ko defee sarax ko ay nit ñuy dox, maa la ko Fàllu day génn. Dafa am mystique. Waaw, jubóole nañu, wax nañ nii, waaye bu ñu sañoon tey Fàllu du génn de, gàcce lay doon de. Gàcce waxuma la national, waaye gàcce international.
Ka am jaaxul la, à chaque fois bu ñu paree nit ñi mobiliser pour war a dem rek, ñu renvoyé waat li nga xamante moom mooy procès bi. Loolu tamit.
Waa, renvoi yooyu ñu koy jël di ko renvoyé. Xam nga tey jii, soo gisee ñu koy renvoyé di ko renvoyé waat, nga war a xam ne tey am na loo xam ne du mu rax la.
Di ko renvoyé.
Te sëñ Fallou, yaakaar naa ne réew mi ñëpp a ko ñaanal. Mag ñi ñaanal nañ ko, ndaw ñi ñaanal nañ ko, ñëpp ñaanal nañ ko. Renvoi boobu ñuy renvoyé ko di renvoyé waat, nañu taxaw ñu seet bu baax ba xam ne lan la.
Seet, waaw.
Ndax tamit juge yi ak suñu avocat yi ak yii nii, nee naa leen Yàlla suñu borom moo leen jox garaat bi, kenn du leen jàngal seen liggéey. Te boo xoolee lii tëj doomu aadama toujours ci këyit lay taxaw. Tey certificat médical bi nga xam ne moom la ñu indi tey moo ko tëj. Bi ñu defee ñaan ba tantaam ne bàyyi na li nga xam ne mooy plainte bi. Plainte bi retiré nañ ko, ñu taxaw pour Fàllu wala taxaw ñu bàyyi ko. Mais lan moo tax nga ne nit ki baale nga ba pare? Wax dëgg Yàlla, bis ba jot ndax ñëwoo, kon xanaa baale bi ngay wax yeggul sa xol. Ah, boo ne nit ki baal nga ko wala jéggal nga ko, mu leer ne kii bu taxawee tey dañ koy bàyyi, wala bu ñu taxawee tey yoon da koy setal.
Koy setal.
Kon lan moo tax tamit baale boobu tamit nekk loo xam ne lu dëggu ci yow la?
Doy na waar de.
Nañu waxante dëgg.
Doy na waar.
Gis nga àdduna bi dafa doy waar. Gis nga li dal Fallou Fall ñi dafa dal ci kër ñu bari. Am na nit ñu bari tuumaal nañ leen ci viol ba yàq seen àdduna.
Dëgg la.
Am na nit ñu bari ñoo xam ne tuumaal nañ leen ba yàq seen àdduna. Waaye lu waay di mën a mystique wala lu waay di mën a def ci àdduna, lu waay mën a def ci ay liggéeyu ak njabar yi, nga xam ne suñu juge yi, suñu procureur yi, tubaarikàlla macha Allah, nga xam ne Yàlla moo leen fi samp, jox leen garaat ñuy àtte fii ci réew bi, nga xam ne Yàlla xusal na leen ci ay mbiram.
Ci ay mbiram.
Ku leen jéem a jàpp wala nga leen jéem a liggéey wala di leen jabar, nga xam ne di nga daanu te di nga wàcc. Maa la ko wax, Fallou Fall mii, suñu ko génnelee juróom-ñaari kaamil, génneel ko sept paires dàll, barke Seydina Mouhamed, bu taxawee dañ koy bàyyi. Dafa am mystique.
Borom siifu tuwaay wax.
Borom chiffre trois wax, borom rawaan ilimaan yi, suñ ko defee day génn. Toogoon nañ fi ma wax la ne bu taxawee dama laa wan libération Fallou Fall bu leer nañ, bu mel ne midi.
Bu taxawee.
Waaw, maa la ko wax. Mais jamono ji dañoo taxaw di ci def ay mystique, waaye nañ ko génneel juróom-ñaari ndabu laax waay.
La ilaha illallah.
Juróom-ñaari ndabu laax nañ ko def, juróom-ñaari ndabu laax nañ ko def. Te ki nga def lii, bis bu Fallou génnee baa xam nga ne dootul wérati ba ilaa yow mi diini.
Ah bon?
Barki Seydina Mohamed.
Bu ci Fallou génnee ku.
Dootul wérati ba ilaa yow mi diini. Damaa gis ay gàllaaj yoo xam ne dañ faa dem ci côté séeréer, ci côté ndox mi, côté Joal bi. Damaa gis ay gàllaaj yoo xam ne dañ ko faa def ci Fallou pour tënkaat ko mu des ci prison bi. Dama ko def parce que génn bi arrangé woon ñu bari.
Doy na waar.
Ay waaye ku duul sa kër goro gëj fa. Tubaarikàlla macha Allah.
Fa ko wax.
Ku duul sa kër goro gëj fa. Dama ko gis. C'est la voyante la plus pertinente, borom chiffre 3, borom rawaani élimaani.
Kenn du yow.
Seet maa ko téye ci réew mi. Nee naa la Yàlla 40 at lay yeble, lu ma wax ci réew mi du dañ. Dañoo taxawoon fi ma wax la ko. Yeneen ak yeneen ay mystique.
Des révélations.
Waxoon naa la ay révélation. Waxoon naa la ci dàll yuy suuloon fii ci Sénégal. Waxoon naa la ko ci Farba Ngom. Yeneen ak yeneen ba sëriñam yi génn yor seen kurus di tëkku di wax. Nee naa la vi cette vision la.
Yàlla suñu borom moo ñu yónni suñu 40 at, defal ñu vision, ñuy gis di viser, te lu ñu wax ci réew mi dëgg la. Ba may taxaw naan la libération Nabou Leye, ba may taxaw naan la feebaru Pape Cheikh Diallo, ba may taxawaat naan la nangam ak nangam ci réew mi dañ ciy taxaw.
Coowul TFM.
Te coowul TFM bi maa la ko njëkk a wax. Fii laa taxoon ne la média boo xam ne dañuy génn di marche. Maa la ko wax te maa la ko wax gàllaaj gii. Juróom-ñaari ndabu laax, ma gis jigéen ju mag ànd ak beneen jigéen boo xam ne dañoo jàpp ci yoon. Jaare fii ci yoonu Mbuur bi noonu côté Fatick, def loo xam ne dañ koy xaatim, gas ko di ko suul pour Fàllu toog.
La ilaha illallah.
Barki salaatul fatiha. Kon Yàlla bu ma yegg ñibbi, maa ko gis. Cette vision damaa gisoon bunt yu leer naññ ci moom, loo xam ne Fàllu war a génn. Xam nga Abdou Khoudia, dama la koy wax par yenn saay, nee naa la par yenn saay ñu tëj nit ki kaso te fekk Yàlla suñu borom dafa am lu mu namm ci yow.
Dëgg la.
Par yenn saay arrestation am, ñu tëj nit ki kaso, fekk biti bi leeragul ci, wóoratul ci yow. Te Fàllu kaso bii mu dugg jàngat lay doon ci biir. Xam nga la ma la waxoon ci Ousmane Sonko, tëj ko kaso mu génn doon buur.
Boonu dëgg la.
La ma la waxoon ci yonent Yàlla Yusufa, nee naa la mbir ay mbiram dong moo del si Ousmane Sonko. Dañ koy tëj mu génn doon buur. Te nee naa la Fàllu lii la Yàlla suñu borom ndëmb namm ci moom. Ñu tëj ko kaso, waaye bu génnee tey doon buur. Li ma la waxee du deñ.
Dëgg la.
Ci am mystique, juróom-ñaari peeru chaussures yi na génn, juróom-ñaari ndabu laax yi na génn, juróom-ñaari genn wàll liibaru suukar ñu jël ko laxas ko ci ay papier yu weex tàll.
Saraxe ko.
Ay waay, nañ ci def ina anzalnaahu.
Fii.
Fii.
Waaw.
Tubaarkàlla macha Allah, dama la xool ci papier. Ina anzalnaahu nañ ko ci def, def ci ay genn wàll liibaru suukar ñu laxas ko ci. Def ko ci sàcc tari ci ina anzalnaahu, prison bi mu nekk ñu ne ko fii. Ca kaso ba. Ina anzalnaahu ñu jël ko def ko ci ay papier, sarax ko ay taal bi. Boobaa mu xam ne caq dagg na.
La ilaha illallah.
Yow nan ngay tooñee nit ki ba pare?
Waaw.
Ñu tëj ko kaso, nga bëti ko waat di ko njabar. Moo lay wan ne réew mii, ah, waaye Yàlla noppi na de, Yàllaay kun fa yakun de, Yàlla noppi na de. Abdou Khoudia, barki Seydina Mouhamed, li ma gis ci dossier bi, damaa gisoon libération Fallou Fall bu leer naññ.
Ci bu taxawee.
Waaw, ay renvoyé pour lan la?
Bari na de.
Yaakaar nga ne ndaw si dina mës a taxaw tribunal? Pour yow jàpp nga ne ndaw si dina mës a taxaw tribunal?
Doy na waar daal.
Taxaw nii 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 tribunal.
Tantam.
Yàlla baax na.
D'accord Ngoné, loolu moo nekkoon actualité yi nga xamante ni vraiment mënuñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan. Dañuy dem ci liggéey bi. Bu ma nee ci liggéey bi, donc seet bi moom vraiment réew mi nangu nañ la ko. Parce que ñun pour ñu def émission sax problème la. Ci appel yi ngay jël des fois yaa ngi naan leen noo xaar leen, après dinaa leen woo. Wàllum seet tey ba nga téye ko ci réew mi, lan la?
Waa Abdou Khoudia, wàllum seet moom, yaakaar naa ne réew mi ñëpp dañoo nangu. Li may wax ci saa su ne, Yàlla si 40 at lay yebale seet moom. Yaakaar naa ne ku Yàlla bind ci réew mi maa la mën. Tubaarkàlla macha Allah, seet vision la. Te nee naa la seetkat ak giskat c'est diamétralement opposé.
Du benn wax.
Seen gars yi dañuy seet di def seetu làmbaatu, gars yi dañuy def di seet seetu niiraatu. Nee naa la waaye seet bu leer naññi, doo woo kenn lu dul les frères rouges qui détecte les mauvais esprits.
Borom chiffre.
La voyante du 21e siècle, chiffre 3, borom jinne ilimaan yi. Tubaarikàlla macha Allah, nee naa leen seetkat ak giskat c'est diamétralement opposé. Tubaarikàlla macha Allah. Nee naa la Cheikh Ahmadou Bamba m'a sauvé la vie, boole maag jinne wiir wiir yeeg jinne maa yombey. Tubaarikàlla macha Allah, cette vision. Yàlla suñu borom ci 40 at lay yabale. Yàllaa ma yabal boole maag samay rawxaanu ilimaan, may wax ci réew mi di def ay révélation loo xam ne lu kenn dul weddi. Tubaarkàlla macha Allah, cette vision la. Ba tax na Asie nangu nañu. Tubaarkàlla, ruq naa ko ba mu nooy. Cette vision la, te nee naa la les fra baa ngi fii day dem.